Mais ñi ànd ak Macky Sall nga mere.
Non, mais awma ku may mere man. Xam nga, du man nekkuma kuy mere wala kuy xalamal kenn. Dama nekk journaliste di gis ay faits di ko poser. Faits yooyu nag, bu neexut ma Samba wala neexut ma Demba, kooku la engagé. Mais li ma wér te wóor boo di faits yi may poser, bu ma ci duutee baaraam, kenn du ma ne li nga wax ni amut.
D'accord. Maintenant, ci réforme foncière bi tey, est-ce que gis nga ni président Macky Sall am na volonté lijjanti coowul suuf li? Maa ngi koy fàttali démb, président Macky Sall, temps yële passé, dalal na ay élus di wax ni moom li muy jot ci réclamation ci wàllu suuf, presque 90 % des alertes, ça relève du domaine foncier. Alors ñu gis tey caxat caxati di nga xamante ne ni dakkul benn yoon.
Oui, je crois que li nga wax dëgg la, parce que domaine question foncière yi, defe naa ni que ñor na Sénégal yi, soxal na leen. Li ko soxal moo di que bi ma waxee ci question foncière, yéen ñëpp a jóg taxaw, ku ne bëgg maa invité. Tey ngeen ñëw, yéen ñett ñëpp seq ma. Kon loolu xam nga ni intérêt la ci population bi. Bari na ñi nga xam ne ñu ngi may woo, bari na ay rajo yu may woo, bari na ñi nga xam ne que ñu ngi ciy réagir. Kon boo jëlee actualité bi démb ba tey, question boobu la. Kon soxal na Sénégalais yi. Macky Sall aussi soxal na ko, parce que bi mu ñëwee, question boobu dafa jëkk a wax ni que dama koy régler, ba nommé Moustapha Sourang mu defal ko un rapport sur cette question là. Kon defe naa ni que umpalewul loolu. Te nag xam nga nag, léeg-léeg aussi ñun journaliste la lañ ñu bàyyi suñuy nopp muy fireeku. Sama article génn na démb, mais Macky Sall am na réunion conseil de sécurité démb. Cette question là a été évoquée. Cette question là a été évoquée en réunion de conseil de sécurité hier. Kon ñor na ko te interpellé na ko. État mooy doxee noonu et il faut des alertes. Defe naa ni que am réew bu ci nekkee, boo nekkee da nga ni réew mi li ko li la soxal mooy lu ko jëmale kanam. Boo gisee sul noonu di nga ko wax. Mu neex Fatou Abdou wala mu neex Ndeye Dime.
Qui n'était pas au
wala mu neex Non, non, neewuma il était au courant ou il n'était pas au courant.
Man ndax loolu day firndeel ne
lu Macky Sall yëg lu mu yëgul, man xaw ma ko. Moom moo xam ba xam il était au courant ou il n'était pas au courant.
Mais su bàyyee ba nga génnee article mu door cee waxtaane ci point boobu noonu ak mbir yi fi mu toll 2013 ba tey. Également mu defoon ay garantie ci Sénégalais yi.
Fatou Abdou, yow journaliste nga, waaye nag aussi da ngay def la nga xamee ne da ngay teylu tuuti. Dafa naa ne que boo gisee chef de l'État, une question posée sur la place publique interpellé ko, kon ñor na ko. Yëgoon na ko, yëgu ko, man mënu maa xam-xam yëg na ko, yëgu ko. Xaw ma du mën naay tontu ci loolu. Xëy na moom moo ciy tontu wala ñam ko sant ñu tontul ko ci. Mais li ma xam moo di posé naa un débat, ce débat là fait l'actualité. Maintenant, lu mu cay jël comme ay matukaay, moom moo ko xam. Lu mu ca dul jël, moom moo ko xam. Mais li wér te wóor moo di aussi, pour aussi dugg ci li nga wax, xam nga léeg-léeg aussi, xam nga yow sa kër sax lu bari man dafaa doo ko lu fa xew te doo ko yëg de. Comme sama kër lu bari man dafaa xew du ma ko yëg. Wala mbir ñu waxee la ko ndal nii dëppoowul ak nam nañ ko doxalee, wala nga dégg ci la nga xam ne ca daag la xew. Loolu lépp mën naa am, néew ma moo am nag. Waaye damaa bëgg ni aussi nañu rafet njort ci ñëpp.
Alors posé nga débat, nee nga posé nga débat, président jot na ci. Lan moo la inspiré? Sortie Barthélémy Dias bi moo la inspiré, wala da nga toog toog gis rek xam ne mbir yi ëpp na dool, jéggi na dayo?
Non, c'est-à-dire que sortie Barthélémy Dias ak sortie ñeneen la ci am. Fan yi ku nekk Sénégal yaa ngi dégg gars yi naan Pied Mamel, ginnaaw Radisson, aéroport et cetera. Man day amee ay nit di ma ñëw di ma proposer ay terrain, naan ma am naa terrain sangam fële.
Mais Barthélémy aussi, c'est vrai que mais Barthélémy bosam bokkul ak yeneen yi, parce que moom dafa génn wax ba tudd siège APR bi nga xamante ne nii dañ ko tabax ci commune am te amul benn permis de construire.
aéroport ak feneen. Ah, mais kooku responsabilité Barthélémy la, xam na li muy wax xëy na. Man loolu vraiment. Man
Yow loo ci yow loo xalaat ci mbir boobu, le fait que président Macky Sall defoon déclaration ci mbirum suuf si, tey maire bu toll ni Barthélémy Dias nekk une personnalité yëkkati kàddu yooyu wax ni siège u APR du parti au pouvoir dañ ko tabax sans permis de construire, et li ci gën a graaw nee na bi ñu koy def dañ ko def ci bi mu nekkee ci kaso bi.
Non, man vraiment mënuma xam loola nu mu demee, parce que dunduma ko, fekkewuma ko.
D'accord.
Non, mais du tere ma tontu la ci. Bu fekkee Barthélémy mi ngi woon ci kaso bi, mairie baa nga doon dox. Parce que am na adjoint au maire, am na conseil municipal, am na ñi nga xamee ne ña ngi doon signé document. Yoon nag dafa am loolu nii da ko organiser, droit de l'urbanisme ak permis d'habiter ak permis de construire. Néewuma moo am, mais bu fekkee nit ki def na demande dans les règles de l'art, déposé ko, am na délai ba nga xam ne boo ci tontuwul, kooke yoon may na ko mu defar la mu war a def, ndax loolu le silence de l'administration mën na caa sukkandiku pour def li mu wax.
Barthélémy, il a évoqué un conflit d'intérêts.
Maître Moussa Diop bi nga xamante ne nii moom moo yore Dakar Dem Dikk ak président Macky Sall ak ñoom seen parti bi nga xamante ne nii dafa war a tabax foofu, conflit d'intérêt boobu moom foofu la gën a insister.
Du ma ko li Barthélémy wax, man du ma ko dingat, du ma ko weddi, mais daf ma concerné wul man. Xam nga man nekkuma Non, nekkuma, non, man nekkuma Barthélémy, nekkuma Barthélémy, nekkuma waa
Mais bu la concerné wul aussi war nga ci wax. dafa am problème moo tax nga génn wax, kon loolu aussi tamit war na la concerné.
Est-ce que damay wax ci lu ma xamut?
D'accord.
Man li ma wax mooy li ma xam. Mooy la ma xam. Jàmbar ko, seet ko ba am ci ay preuve laa mun a wax, mais li Barthélémy am ay preuve am wax ko, engagé wu ma, ah, n'est-ce pas?
En tant que journaliste.
Tout à l'heure
Su ma ci amee preuve nag, su ma ci amee élément yi nga xam ne lu wér la, parce que question bi ngay wax nii, Yàlla xam na ni maa ngi ci soog a intéressé wu bi ma ko wax nii. Lu Barthélémy wax woon sax xaw ma ko. Kon nag bu fekkee am naa ci élément bu ma ci war bu jaar di ma wax ci, du ma xaar kenn di ma ci soññ.
Alors dañu am comme fi nga xam ne moom mooy garage u pompier ci ginnaaw. Ñu jël ko jox ko ay Marocain. D'ailleurs yow cité nga ko ci sa article bi nga xam ne def nga ko démb. Ñu jox ko ay Marocain yoo xam ne immeuble yi Khady mënu ko jënd, Ndeye Dimet mënu ko jënd, man mënuma ko jënd. Ah, ay prix yu cher la ñu ko def. Déjà préférence boobu ñu fi bàyyi muy national, dem jox ko ay Marocain ñu defar ko muy sunu suuf, jaay ko ay prix yu exorbitant, lan nga ciy wax?
Non, c'est que gis nga, bu ñu def populisme, préférence nationale ne veut pas dire que ab jàmbur bu jógee bitim réew du investir fii. Ñu jox ko marocain, ñu jox ko français, ñu jox ko sud-africain ci yem. Non, doucement rek.
Daa lay déglu koy.
Non, kon marocain bu mën a jaar ci yoon, jaar fu mu war a jaar, war naa mën a investir Sénégal, defar immeuble wala mu defar leneen, jaay ko prix ba mu jàpp ni moom lay coûter. Bu dee yow mënoo koo jënd, xëy na am nga feneen foo mën a jënd wala am na keneen ku mën a jënd loola muy jaay. Kay jaay loo mënta jënd doo ko jënd, da ngay dem jëndi la nga mën a jënd. Parce que aussi ñëpp yemuñu doole, ñëpp yemuñu gaam, ñëpp yemuñu offre. Dama laa wax léegi ci bi ñu commencé, man damay def projet d'immeuble ba nga xamee ni que du ñëpp ko mën a jënd, du ñëpp ko mën a jënd. Day am ñi koy jënd, dafa nekk un nombre limité d'appartements, am la ma ca war a def comme investissement ba nga xamee ni que du ñëpp ko man. Kon que keneen man koo jënd, mënu ko jënd, populisme boobu dafa dul lu ñu mën a dégg. Boo déggee ñuy wax logement social ak logement standing ak grand standing, dafa am différence. Kon ku mënta jënd logement grand standing te nga mën a jënd logement social, fa logement social am nga koy jënde ji.
Alors tout à l'heure ñu ngi lay dégg nga nekk da ngay sukkandiku ci ay faits pour commenter ko. Gis nañu ni que bu dul bii bari na ay scandale yu ñuy dégg depuis bi fi régime bi nekkee tey. Est-ce que yoon la, à votre avis, ñoom ñuy continuer di bàkkoo wàllu bonne gouvernance?
Xam nga, parfois aussi ñun Sénégal wax fi scandale yomb na lool, ni c'est un scandale, c'est scandaleux. Néew ma amu fi de, am na fi te dama koy dénoncer. Non, dafa bari nag, dama koy dénoncer chaque jour. Boo jëlee sama journal Le Quotidien, boo gisee sulul noona, dénoncer nañ ko fa. Le scandale ak lii, kan moo ko fi indi génne? Ñun journal Le Quotidien, ça concerne pas le régime de Macky Sall. Kon y a rien de nouveau. Lu fi xewoon démb ak bërki démb ñu ko doon wax, bu fi xewee tey dañ koy wax, bu fi xewee ëllëg dañ koy wax. Maintenant li ñu soxla ci réew mi ak di ko ci xaar mooy ñu fi def en sorte que bonne gouvernance boobu ñuy prôné, bonne gouvernance boobu nga xam ne moom la askan wi xaar, ñu sax ci suñu tànk tubéy jubal ko.
Est-ce que président am na volonté bi? Maa la ko doon laaj sànq, est-ce que président Macky Sall tey am na volonté bonne gouvernance boobu Khady évoqué, Macky Sall matal ko?
Enfin man de du ma sukkandikoo ci li muy wax ak leen li ma ci jot a xam, am na volonté vraiment nag. Maintenant nag volonté boobu mën na laa bañ a doy, comme mën naa doy keneen.
Boo sukkandikoo ci li mu wax, est-ce que des fois li muy wax méngoo na ak li muy def bu ñu gisee caxat caxatee suuf si?
Ah mais gis naa par exemple tey presse bi génne na ko ne que gis na contrat bi jaaru yoon, nee na dakk. Bu fekkoon loolu geste la, xam nga, action la bu ñu mën a teg baaraam ne lii kat nee na lii bu mu fi amati. Ñu gisoon fi démb ak bërki démb ñu def fi ay ci li nga wax ci suuf si ay attribution ya nga xamee ne jàpp na ne jaaru yoon, mu dindi ko. Bu gisee xëy na bu fekkee coow li nga xamee ne am na fi tey ci affaire suuf bi, man de li ma xalaat ak li sama xel jort moo di que am réew bu fekkee coow li am na fa, daañu ko seet, daañu ko càmbar.
Mais li ci doy waar Li ci boo gisee may insister ci volonté bi, dafa amoon commission réforme foncière boo xam ne Doudou Ndoye commencé woon na ko, dem ba ci biir démissionné.
ba gis responsabilité.
Souran ñëw, ñu ngi koy wax sànq bi Souran ñëwee def ay liggéey, ñëpp gis liggéey ñu teg ko, mais tey gis nañu liggéey yi daanaka dañ ko teg ci tiroir yi. Appliqué
Est-ce que Doudou Ndoye waxoon na lu tax mu démissionné? Xam nga bu démissionné na, dem na ba jàng mënatul dem. Man fàttalikuma lu mu waxoon ni moo ko tax a démissionné.
Boo ko fàttali ko nga wax ma ko, xëy na am na raison yu ko tax a démissionné. Donc kon man du ma juger à la place.
Parce que Liggéey bi tout simplement dafa demul woon, dikkul woon, mu démissionné.
Waaw, mais xam nga.
Ñu jox ko Souran. Souran continuer liggéey ba mu jeex. Gis nañ li nga xamante ne ni moo ci am. Société civile bi daanaka sax, may cité madame Mariam Fall
Kon la Doudou Ndoye mënul woon, Souran mën na ko ba àggale na liggéey bi.
Doon lay nur de.
Ah waaw, mais kon kay alhamdulilah.
Waaw, d'accord, eggale, mais justement eggale na liggéey bi, mais moom eggale liggéey bi parce que dañoo jël liggéey bi yëpp daal di koy teg.
Non, c'est-à-dire que aussi foofu moo ngeen war a def ndànk ab état. Bu la
Parce que société civile bi ñu ngi ñuy déglu aussi tamit, ma jàppal ñoom it dañoo bokkoon ci liggéey boobu, def ci ay conclusions yu am solo.
Non, c'est-à-dire que état, chef de l'état bu commandé ab liggéey ni ko defal ma rapport, kooku bu ko joxee rapport, rapport boobu engagé wul ou obligé wul chef de l'état en rien du tout. Chef de l'état mooy xool moom mi ko commandé la ko ca neex mu defal ko wala mu neex, amul obligation def lu ko conseiller wax wala lu ko rapport wax, parce que rapport boobu, ça n'a pas une force d'autorité sur le chef de l'État.
Ah oui.
Non, mais c'est consultatif. Da ko koy jox mu xool ko, lam ca gis ni que loolu lu war a jubbanti la, mu jubbanti ko. Lu mu ci soxlawul du ko soxla. Xam nga, rapport ba xel jox ñu ma ko, liiru ma ko, xaw ma lu ca ne. Kañ ko jox, xaw ma nu ma ko gisee ak lu mu ca dégg. Bu ko jëfewul, wax dëgg Yàlla.
Justement, wax nga lu am solo. Rapport, yaa tudd rapport. Gis nañ fi rapport IGE, OFNAC, comme ni nga ko waxee nii ne président wax ni dinañu xool lañ ko jox ci ay conclusion, mu xool la mu ciy def. Mais kon est-ce que rapport amati na njariñ?
Non, dafay nekk bu leen jaxase lu bokkul. Boo dee IGE, OFNAC ak commission professeur Souran bokkuñu ay dayo, bokkuñu lu leen yoon jox ci ay responsabilités.
Ba tey D'accord, dama la koy nangul foofu. Mais li tax mu ñëw sama xel, rapport OFNAC IGE ba mu génnee, ñu jox ko président Macky Sall, dañuy def benn suivi. Ñu saytu conclusion yi nga xamante ni dafa fël. D'ailleurs loolu mooy sama pertinence question ma laaj la d'une manière générale. Kon est-ce que defati ay rapport amati na solo?
Non, est-ce que man nga daga taxaw dogu ni rapport IGE wala OFNAC jox nañ ci ay suivi, doxaluñ ko? Bu fekkee am na, ne ma tel rapport IGE ak OFNAC am na suivi. Bu dee lu ma ci xam ma tontu la, mais wax dans le général comme ça aussi day yomb lool. Ah, damaa bëgg nga ni ma IGE wala OFNAC def na rapport sangam, conclusion sangam la defee, mu nekk lu wér. Bu ma ci xamee dara ma wax la.
Dossier COUD par exemple, boobu ba léegi ñu ngi ci tudd Cheikh Omar Anne. Boobu ba léegi si te gis nañ ni sax bañ ca jógee dafa am promotion.
Ma jàpp ni que du yoon.
D'accord. Alors Tout à l'heure tudd na contrat Sénélec ak Akilee.
Te ma wax ko, bind ko.
En tant que journaliste d'investigation, ban lecture nga ci am ak le fait que président Macky Sall ne nañu kase contrat bi, est-ce que doy na?
Non, enfin, Senelec ak Akilee, boo xoolee coow li bari na ci fan yi. Man jot naa ci bind, jot naa ci wax, ndaxte ba ma gisee contrat bi damaa jàpp ni que lu mel ni naka lañ ko mën a signé ci door ci turu Sénégal jaaxal na ma. Ma bi indi ci ay firnde yu wér. Xëy na am na ñu mu neexul woon, bari na ñooñ ni am na lu ne wax nañ ko ci, waaye dafa daal ni ba pënd ba wuree, ñëpp fekk si nañ ma ci. Fekk si nañ ma ci moo di dama waxoon dara dindi ko. Kon président, presse bi ne daje naa gars yi démb, nee na leen rapport bi nañ ko dindi, nañ xool nuñ ko mën a dindee. Ñoo ngi xool nu wàññi bu njëkki bëtam. Mbir mi day soog a tàmbali kon, parce que président kenn dégg ko ci woon wax ci, wax na ci nag. Ginnaaw bi démb la ci wax, te gars yaa nga war a gisee tey ci li presse bi wax, nañu xaar lu cay génne. Mais li wér te wóor moo di rapport kii, dossier Akilee, contrat boobu, li ma ci jot a jàng, jàng ko ci contrat boobu, nangu ko ci cadre yi liggéey Senelec, nangu ko ci syndicaliste yi liggéey Senelec, nangu ko ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ci secteur bi, nangu ko ci consommateurs yi, ak sukkandiku ci sama xelum bopp, jàpp naa ne que du loolu lu ñu mën a wéyal. Kon jaadu na ñu dellu si ci contrat bu mel noonu. Te bu ko président Macky Sall ordonné, def naa ni que def na li ko war.
Alors est-ce que du dafa nekk ci désavantage yu Simelec bi nga xam ne Pape Dieng moom la fi tegoon? Moom moo tax peut-être loolu yëpp nga génnee ko ci comme ay rëq-rëq ci biir Akilee bi.
Lan mooy loolu?
Maanaam li nga xam ne moom la ñu signé woon ak Simelec te ñu rompre boobu contrat, ñëw indi ki nga xam ne mooy Akilee. Est-ce que du peut-être loolu moom moo tax mu nekk benn combat par procuration boo xamante ne yow da nga ko porté?
Lu tax nga tudde ko combat par procuration?
Da nga wax ne li nga.